Baax a baax ci dundu Guy Marius Sagna, ci bakkanu Guy Marius Sagna, ci wérgu yaramu Guy Marius Sagna, ci xelam Guy Marius Sagna, ndax am nañ ci lu ñu wóor ni ñoom fexeel Guy Marius Sagna ci la ñu nekk. Te loolu El Hadj Diouf wax, ñu bari ci ñoom moom lañ xalaat ni dañ ko waroon a dóor bal mu daal di daanu, mu daal di dee. Loolu mooy Guy Marius Sagna mérité wul sax dund. Guy Marius Sagna dara tekki ko wu ko ci réew mi. Nañ ko dóor bal ni ñuy dóoree bal xaj, mu dee, ñu suul ko. Moo tax ñun ñu am njàqare. Bu ñu ciy wax bëgg a wax rek taxul ñu fi ciy wax de. Am na lu fi amoon fii ci Sénégal 1971, muy Omar Blondin Diop, ñi rayoon ko ci kaso bi. Booba ba léegi dara xewul. Ñun dañu ragal ni li daloon Omar Blondin Diop mu dal Guy Marius Sagna. Ñu boole ko ay terroriste, daal di koy ber. Ñun ñi nga xam ay xaritam, ay àndandoom, bëgg ko gis, mënuñu ko gis, xamuñu ci lu ñu nekk. Loolu moo waral baayam bi jooy, muy ronkoñ, muy ronkoñu naqar, muy ronkoñ yoo xamante ni mooy wallu lay ñaan ci askan wi. Ñuy wax Macky Sall, lu dal Guy Marius Sagna moom mooy responsable. Te su Guy Marius Sagna ñàkkee ba kanam ci prison bi, na ko wóor ni moom kaso Rebeuss, na ko wóor ni moom prison palais bi mu nekk, moom du ko am possibilité génn ko bay ñibbi këram, du am possibilité tax daw génn Sénégal di daw, ndax askan wi boobaa dinañu ñëw biir palais de la République jëfalante ko ak moom.
Bon, très content pour la mobilisation, mais un peu inquiet parce qu'on a un État qui ne respecte pas les droits des Sénégalais.
Donc tey Sénégalais yi lay seetaan tey te xamuñu li waral manifestation bi tey, te xamuñu li waral tey ñu yokk courant bi, loolu li yóbbante yow, li waral sa teewaay.
Manifestation bi, li ko waral benn mooy Guy Marius Sagna daa war a génn ci kaso bi. Li tax ñu war ko wax, li tax tey waxuñu courant, parce que ku wax Guy Marius Sagna wax courant. Courant moo tax gars yi téye ko. Courant dafa seer la wax, nañ ko wàññi. Gars yi jàpp ko tëj ak ay nawleem, xëy bàyyi ñëpp téye ko moom kese. Mais loolu rafetul si réew mu mel ni Sénégal am démocratie. Man nag président Macky Sall laay waxal, moom mooy sunu garant constitution, mooy war ñëpp, mooy war a protéger. Guy Marius Sagna citoyen la ko war a protéger, warul nangu ñu koy néewal doole. Voilà, c'est flagrant quoi.
Beneen bi mooy libération Guy Marius Sagna, hausse prix de l'électricité, mais leneen li ñuy romanaat muy troisième mandat. Yow en tant que acteur politique, nekk maire Grand Yoff, nekk ku jege loolu Khalifa Sall, tey lan mooy sa position ci possibilité wala probabilité troisième mandat wu Macky Sall?
Ñun Sénégalais yi dañoo neex a détourné. Xam nga la moo xew fi mu toll nii? Rapport IGE, rapport Cour des comptes boobu moo nekk en vogue tey, moo nekk tey si scène bi. C'est que comme président Macky dafa gis nañ ko épinglé, moom ak ay nitam yoo xam ne dañoo bokk ci moom, dañoo épinglé. Léegi pour mu sëlëm Sénégalais yi, pour mu troisième mandat, mais troisième mandat jotewul, fii ak 4 ans la. Bu boobaa mu ñëw xool day bokk wala du bokk. Mais tey li ñu koy wax mooy IGE bi mu toppee ñoom Khalifa ak ñeneen, ñu ne nañu ubbi information judiciaire, dafa jël Khalifa ne ràpp si kaso bi, ne yéen yi teg naa sama conc bi. Bii paa na wax si Cour des comptes li mu wax, lu mu si lan la si namm, na bàyyi topp gars yi.
Li nga xam ne mooy xeex li nga xam ne mooy libération Guy Marius Sagna ak wàññite courant bi, est-ce que mën nga ci dellu si waat?
Waaw, ñu ngi xeex, ñu ngi continuer xeex bi comme ni ngeen ko waxee. Ñu ngi am mbégte gis ne population yi bàyyiwuñu, parce que waruñu bàyyi combat de principe, waruñu divertir si ay combat de principe, waruñu nekk di xalaat leneen lu dul lépp loo xam ne laaj nañ ko, laal nañ ko, mu jëm si nasaxal démocratie wala nasaxal liberté, ñun ñu xeex ko. Donc je pense que tey loolu moo waral suñu teewaay tey. Guy Marius Sagna place am du prison. Ñu seen place nekk prison xam nañ leen. Guy Marius Sagna dafay xeex pour askan bi. Donc tey kuy xeex pour askan bi, askan bi war na ko mën a taxawu à chaque moment. Courant bu ñu jël tamit teg ko ci ndoddu askan bi, askan bi attanu ko. Et je pense que tey am na ay poches yu ñu mën a dem jëlee fa xaalis pour def seen investissement bu ñu war a def, waaye warul nekk poche askan bi. Moo tax tey mobilisation bi dañ koy rafetlu. Combat bi dafa war a continuer, dañu war a continuer di xeex pour Sénégal, dañu war a continuer pour xeex pour njëriñu askanu Sénégal.
Bokk ngeen ci ñu doon xeex troisième mandat ci président Abdoulaye Wade, tey mel ni nguur gi ci tànk yooyu la ne, man taxawaay ngeen ci naka am?
Non, loolu ay reesa la ñu def.
Dafa rusu sax, dafa ñaaw, dafa ñaaw, parce que ñun dañ fi nekkoon ak Macky Sall en 2011. Combat yu ñu fi def yëpp, xeex yu ñu fi def, ay jeunesse, jeunes yu fi décédé, ay xale yu ndaw. Man jour bu ñuy faat Mamadou Diop, maa ngi woon commissariat, grille yu commissariat bu Golf, parce que xam naa ne période boobu fu ñu tolloon ci combat bi, mënoon na am su doon am na ñuy dee ci la ñuy bokk. Donc foofu la ñu tolloon pour suñu réew. Jàppoon nañ ne suñu gañee combat boobu, jamais de la vie kenn du xalaat di taxaw naan day xalaat une seule fois ne dafay jalgati constitution pour def troisième mandat. Dafa rusu, dafa ñaaw, dama rus, dama am gàcce. Ñu nekk di leem-leemal, di ñu yóbbu si ay constitution ak ay xawma lu ñu mënti wax. Su dee projet la bu ñu bëgg a taxawal, nañ ko teg si suuf. Loolu du mës a jàll Sénégal, te fii lañ ko wax et on l'assume. Bés bu ñu ko yëkkatee, na leen leer na ne lu ñu xeexoon 2012, dinañ xeex lu ëpp loolu. Kooku na leer seen bopp, nañ ko teg si suuf, nañu liggéey nag. Li leen fi desee bëriwul. Nañu taxawu askan bi, nañu bàyyi di teg askan bi ay coono, nañu bàyyi ñu ñuy jàpp di leen tëj si kaso bi. Nañu liggéey pour Sénégal 2024 mu dem yoonam, keneen ku ko mën a remplacer mu remplacer ko. Mais bu ñu nekk di xalaat naan dañuy jalgati suñu constitution, parce que loolu duñu ko mës a nangu, te su boobaa dina wex xat si ñoom.
Dañu génn pour wax président Macky Sall ni que Guy Marius Sagna bi nga xam ni moom la jàpp, ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, te dina ko bàyyi. Ñaareel bi mooy courant bi nga xam ni daf ko yokk, yaakaar ni moom moom réew mi, loolu kenn du ko nangu. Mënatuñu fay courant bi ndax courant bi cher na. Li ñuy ñaan sénégalais yëpp, ak foo mënta bokk, nga bokk ci jàngu bi, nga bokk ci kër jullit yi, nga nekk syndicaliste ak loo mënta nekk, dañ lay ñaan nga ñëw fekk ci ñoo lànk ci xeex bi nga xam ni dañu jóg di ko xeex pour Sénégal. Du combat politique, combat citoyen la. Jaay doole bi Macky Sall nekkee dafa ëpp te doy na sëkk.
Loolu war a mën a wax tey ci troisième mandat bi nga xam ne lancé nañ ko.
Waaw, troisième mandat moom, Macky Sall day wax rek, waaye xelam daju ko, ndax loo xam ni sénégalais yi nanguluñ ko président Ablaye Wade, duñ ko nangul Macky Sall. Troisième mandat du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Macky Sall nag, bu nekkee jaan ba mattoon Ablaye Wade dafa dugg biir palais, jaan boobu dina ko matt. Bu fi tegee troisième mandat, askan bi dinañ génn taxaw xeex ko, dinañ ko duma, dinañ ko daan. Troisième mandat du fi amee tey, du fi amee ëllëg.
Un message pour les Sénégalais par rapport à cette marche aujourd'hui.
Je suis sénégalais comme vous.
Bien sûr, nous le savons. Allez-y.
Donc on est là pour Guy Marius, pour sa libération. Illégale, je dis bien illégale. Et tous les Sénégalais devraient se lever pour que ça se réalise aujourd'hui. Aujourd'hui, j'ai bien dit. Merci, jërëjëf.
Ba tey ci marche bi nga xamante ne moom la gars yi déparé fee ci pont bi nga xam ne mooy pont Foire bi jëm Camp Pénal, dem rond-point Liberté. Ñu taxaw kenn koo xamante ne bokkoon nañ ci ñi nga xam ne jàppandoo na ak Guy Marius Sagna, moom ñu bàyyi ko tey mu ñëw taxaw fii ànd ak gars yi ngir marche jëm Camp Pénal. Bégg nañ la gannaaw boo présenté woo, nga wax ñu tey sa yëg-yëg ak sa xalaat tey lan la.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu seen teewaay fii. Maa ngi tudd Pape Abdoulaye Touré, nekk étudiant à la faculté de droit, université Cheikh Anta Diop de Dakar, ba pare bokk ci collectif Ñoo Lank, section U4. Waaye tamit ginnaaw loolu yëpp, ma bokkoon ci étudiants yi ñu jàppandoo woon ak Guy Marius Sagna le vendredi 29 novembre passé. Ñu am mi liberté provisoire le vendredi 20 décembre. Ñu génnee ñu, man ak samay yeneen moroomu étudiant ak docteur Babacar Diop. Waaye tey laa gën a rëccu sama génn man, parce que su ma sañoon toog ci kaso bi ba léegi. Kaso bi maanaam kerent buñ ci doon am, Macky Sall daf ñu ko dindil. Tey lañ gën a déterminé wu, tey lañ gën a engagé wu. Ñu koy wax ni su fekkee dafa jàpp ni jàpp ñu ñun ay ndaw, amagoo sax 25 ans, nga dugal ñu ci kaso bi, mooy tax suñuy laaf damm. Donc il a malheureusement pour lui, il a créé des autres Omar Blondin Diop, des autres Aline Sitoé Diatta, waaye aussi également xeexkat yi nga xamante ne ñi ngi fi woon. Tey lañ gën a engagé wu di wax ni à partir d'aujourd'hui, man dootuma dem ci manifestation autorisée, parce que on a affaire avec un président qui n'a pas un sens de l'écoute, un président qui n'écoute pas son peuple. C'est notre troisième manifestation pacifique. Nous prenons l'opinion nationale et internationale à témoin que ni le président Macky Sall est un président qui n'écoute pas son peuple. De ce fait, dootuñu awateeg moom ci voie pacifique yi, parce que notre patience et nos méthodes pacifiques ont des limites. À partir d'aujourd'hui, lu ñuy def duñ leen ko wax, lu ñuy def duñ leen ko wax, parce que ñun nekk ci réew mi te mérito fop nekk ci kaso yi, nekk Rëbës, Waxuma la Rebeuss, waaye Tamba sax ñoom ñoo ko gën a mérito Guy Marius Sagna. Waa ana Mame Mbaye Niang mu ñu doon tuumal 29 milliards Prodac? Ana Siré Dia mu ñuy tuumal 108 milliards poste? Waa dama ne ana Aliou Sall mu ñuy tuumal 6 000 milliards sénégalais, 30 milliards 533 millions ñu détourné ko fële ca Bambilor, 9 milliards 700 millions navire Olinda Samuel Sarr. Ablaye Wade wàcc mu rallié wu Macky Sall bañ ko ko tëj kaso. Tey ñooñu nga xamante ne c'est des grands voleurs de la République, ay corps de contrôle, ay rapport épinglé leen. Tey ñoom ñooy wër ci réew mi di jaay jomba ñaaw. Guy Marius Sagna, un patriote, un digne fils, un homme intègre, kii nga xamante ni nii tey fépp fu askanu Sénégal di jooyee, suñu tourné gis Guy Marius Sagna, ñu jàpp ko ne place am kaso la. Il se trompe lourdement, parce que au moment où il ñu tëj Guy Marius Sagna, moment boobu lañ créé des autres milliers de Guy Marius Sagna, te ñun ci lañ bokk. Soo ñu gisee ñuy wax, nga xam ne dañoo engagé wu, dañoo déterminé wu, te lu ñuy def kafuñu si, foowuñu si, parce qu'il s'agit de notre avenir. Pare nañ nag pour lépp. Xanaa mu rey ñu, ñu gas bu mu xóot suul ñu, mais tant que ñu ngi ak suñu bakkan ak suñu wér-gu-yaram, chaque jour vous nous verrez sur le terrain pour défendre les matériels et moraux des Sénégalais, parce que Sénégal dafa jot mu changer.
Mais itinéraire tey bi tey lan moo ko waral ngeen bàyyi fa ngeen daan jógee, tey ngeen départ fii war a romb?
Itinéraire u tàggatoo la pour tàggu Sénégal yëpp, ne leen désormais wër nañ Sénégal yëpp, fu nekk dem nañ fa. Dem nañ Rufisque, dem nañ Thiès, dem nañ place de l'Obélisque, rond-point RTS bii passé, dem nañ UCAD, dem rond-point Poste Médine. Tey ñu ngi fii Foire jëm Liberté 6 pour wax askanu Sénégal c'est fini. Léegi nag dootuñu fi nekk ci di demander ay lettres, ay di dugal ay lettres d'information, di demander préfet boo xamante ne c'est un politicien. Dootuñu demander di kenn, parce que ñun lu ñu war xam nañ ko. Comme dañ ñoom c'est des personnes non civilisées, xaaruñu lu dul nit ñi génn ci mbedd mi, casse, semer la violence pour ñu mën a soog a réagir. Kon nañ ko def, parce que tous les moyens sont bons pour vaincre et nous allons vaincre.
Seen nga mbooloo mi noonu, seen nga leen noonu, ñu ngi noonu ba camp pénal taxaw, ñoo noonu ba ci porte bi taxaw. Seen nga mbooloo maa ngi noonu, ñoo ba buntu camp pénal taxaw. Seen nga noonu ngay séenee buntu camp pénal noonu, policiers yi taxaw. Seen nga ñëw na ba ci barrière yi, ñëw na ba ci barrière yi. Seen nga noonu, seen nga noonu, seen nga noonu, seen nga noonu. Gaa ngi leen di calmer, gaa ngi leen di calmer. Am na ci kenn kuy aalu, gaa ngi koy calmer. Seen nga ko noonu, seen nga noonu, gaa ngi leen di calmer. Waaw, seen nga noonu, seen nga noonu, gars yi ñëw na ba ci barrière yi. Seen nga noonu, ñu ngi ci barrière yi. Ñenn ñi dañoo bëggoon ñëw yëngal barrière yi, ñenn ci ñoom téye leen. Seen nga noonu, ñu ngi calmer seen biir.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.